Voilà, comme niñ ko waxee, yow parti politique nga yor, ñu gis tamit ay coow yu bari yu fi jaar ci yenn njiitu parti yi nekk ci coalition yi tamit jiite ko, muy coow yu mel ni ay Adji Sarr, Ousmane Sonko ak yu ni mel. Yow yooyu noonu noo ko dundee en tant que jigéen?
Am lu ma naqari rek, parce que li ma naqari mooy damay jigéen, te boo xasee ba nekk jigéen, yaakaar naa ne jigéen ku mu xool ba ne yow la rek, du ma ne yow la de, wante am nga loo ca laal. Ba tax na bi loolu amee, bi ma ko déggee, wax dëgg Yàlla, dama gëm sama justice réew. Xalaat aussi ne bu fekkente ne nit dañ ko tooñ, mu dem ba justice ne dañ ma tooñ, li nga xam ne mooy devoir justice mooy ñu topp ko ba xam est-ce que réellement dañ ko tooñ wala tooñuñu ko. Te yaakaar naa ne loolu, bu fekkente ne Adji Sarr def na ko, Sonko moo ko war a gën a bëgg. Ndax yow bu fekkee da nga ne da ngay laaj Sénégal, ñu war laa dénk suñu Sénégal gii, nga ne moom ngay wut, war nga mën a setal sa bopp ba set nga taq. Te loolu nag justice moo koy déterminer, mooy xool ndax Sonko moo tooñ wala Adji Sarr moo tooñ. Kon yaakaar naa ne li ñuy ñaan rek mooy jeunes yi nga xam ne ñoo ànd ak Sonko nañu am maîtrise, nga xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag justice daf fay am, te personne n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko nit rek la, mënut a passé nit. Donc su fekkente ne yoon daf ko dab, mais dañ koy yóbbu yoon, parce que dab na fi ay nit ñu yóbbu leen yoon. Karim Wade woo nañ ko fi mu wuy ji.
Maanaam su ma la déggee daal, yow da nga jàpp ne que Ousmane Sonko dafa war a taxaw ngir ñu leeral li nga xam ne mooy digganteem ak Adji Sarr. Kon jàpp nga daal daraay politique nekku ci dossier bi.
Exactement, daray politique nekku ci, man ci sama gis-gis. Parce que nag bu fekkente ne yow yaa jóg yenn heure yi nga dem ne da ngay maase wu ji, kooku yoonu état newu ci. Ba muy dem état topp ko, te ba muy dem état am na lu mu tëraloon muy couvre-feu te respecté wu ko. Kon yoonu état nekku ci, parce que bu ci yoonu état nekkoon amaana doo egg fa mu jëm, ndax ñàkkul ne romb na ay nit.
Mais est-ce que moom amul tamit comme par exemple autorisation wala loo xam ne mayoon na ko pour moom mu mën a génn?
Waaw, mën na am autorisation, d'accord, mais damaa yaakaar ne ku feebar bay faju.
C'est juste une question.
Ku feebar bay faju doo dem Sweet Beauté, parce que xam nga ne loolu foofu faj taxu koo jóg. Hôpital principal ak fii am nañ kinési, te am na ay nit ñoo xam ne ay médecins yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Boo leen waxoon tey jii lii moo ma dal, mën na ñëw ba sa kër maasale, nga fay leen 20 000 wala 30 000. Man xam naa ci dara, parce que sama yaay feebaroon na feebar genre feebar yooyu. Donc nekkul loo xam ne da obligation la pour nga jóg dem seeti nit. Te Sonko dafa am lu mu gëmloo woon Sénégalais yi, mooy affaire diine, ba ñëpp gëm ko ci loolu. Man tey bu ma tasee woon ak moom face à face, du ma ko jox loxo, parce que dama ne woon kii nitu diine la.
Waa mais def massage teewul nga bañ a doon nitu diine.
Waaw, mais massage boo xamante ne ay jigéen ñoo koy def, mu leer na ay jigéen ñoo koy def, nga xam ne lii moo la fa def, summeeku bokk ak ay jigéen massage, te nga ne yow diine nga, loolu diine nangu ko, même bu ko diine mayee, xel nangu ko.
Xam nga tey bu ñu nee summeekoog yu ni mel, loolu tamit man damay bëgguma ñu ciy avancer, parce que nit ñi xamuñu ko summeeku la wala ko summeeku wala. Xam nga yooyu tamit ñoom ñaar rek ñoom ñoo xam la nga xam ne moo fa xew ak na nga xam ne noonu lañ ko doon defalee massage boobu.
Waaw, mais d'après les rumeurs, xam nga bu ñu nee jacuzzi, kenn ñu ne ku ne xam ne ni ñu koy defee. Wala Sweet Beauté, ku ne xam ne lañ fay def. Façon massage boobu ku ne xam ne ni ñu koy defee. Donc comme moom dem na fa rek, comme dem na fa ñu ne lii moo ko moom la fa doon uti, loolu moo tax ma wax loolu. Mais mënuma prouver ne moo def, mënuma mën a prouver ne deful, parce que loolu justice moo koy déterminer.
Daal war fa woon dem.
Mais dem gi moom mënoon ñàkk, parce que bu fekkee da nga yaakaar ne da nga war a jiite réew, bay laajum réew, dafa am loo xam ne waru la. Man mii di simple jigéen, di chef de parti, mais am na loo xam ne moomatuma ko tey, dama koy daw. Asantuma la ak moom miy góor, am na loo xam ne moomatu ko, waru ko def. Dem ba rek erreur la.